Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Nu dikk ci Jazbul Qulub. Dañuy tàmbali ci lahu xitaabi daa'iya bima yuhibbu maadiya wa qaada li agradiya zaadan li daaril karami. Mu ne sunu borom wommatal na ma mboolem samay xemmem teef, jox ma it yóbbal boo xam ne dinaa ko yóbbaloo ci àjjana. Moom sunu borom moomu nag, kon maa ngi waxante ak moom, maanaam wax ak moom ci kañ ko ak ñaan ko, di ko ñaan te fas yéene wëy ci li nga xam ne moo di ak bëggam. Ñaan gi mooy: yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana shkur sa'yana bil muntaqal muhtarami. Yow sunu boroom, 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 Yàlla na nga sant sunuy jëf, maanaam gërëm sunuy jëf ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne danga ko tànn te teral ko. Lil Mustafa alladi turaam lahu salaatun wa salaam maam tidaaxi kulla aam rumtu minal mukarrimi. Maa ngi sàkkul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xéewal ak mucc, moom mi nga xam ne sunu borom daa sàkku ñuy julli ci moom tey sëlmal ci moom. Ma boole ci nag samay tàgg ci at mu nekk. Salli ala manin jaal xutbal wujudi xiina xal waalihi dawin nixal wa sahbihi wa karrimi. Sunu borom, Yàlla na nga dolli xéewal tey teral ku tedd ki nga xam ne yaa ko def muy kilifa mboolem mbindeef yi. Xéewal googu ak tedd nga googu, Yàlla na nga ko def ci ay ñoñam ak ay saxaabaam. Salli ala man ju'ila xayra nabiyin fuddila xiina abunan jadala fi tiinihi wa asimi. Sunu borom, Yàlla nga dolli xéewal te màggal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yaa ko def muy ngën ji yonente, nga def ko mu gën. Moom mi nga xam ne ba muy doon ab yonente, sunu maam Aadama dañ koo tën rek, maanaam sunu maam Aadama booba ban rek la, defagun ci moom ak ruux ngir mu nekk mbindeef. Laata loolu di am ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonoonub yonente. Wa salliman ya rabbiya ala xitaamil anbiya wal mursalin al asfiya imaamina al muassami. Sunu borom, Yàlla nga dolli ak mucc ci yonante bi nga xam ne moo mottali mboolem ñi nu solo ak tànneef yenu yónni, moom mi nga xam ne mooy sunu imaam te mooy jëmm ju nu màggal. Kon noo ngi yam foofu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.